Ndax man lépp lu ma maîtriser wul du ma ci aventuré wu, du ma waxee xol, damay jéem a waxe xam-xam.
Ndeysaan.
Lu ma xamul, maîtriser guma ko, du ma ci aventuré wu. Boobu nit tamit Tahirou Sarr, mais waa ji dafa mel ne y a un acharnement aussi ci nit ki, parce que du rek tey njëkk nañ ko fi tudd ci 94 milliards yoo xam ni dañoo def instance yëpp mu gagné ko. Voilà un gars qui ne parle pas, mais à chaque fois buñ ko jiñee dara mu dem ci yoon gagné lay ci instance yëpp. Dossier 94 milliards lu ko gën a yëngal Sénégal amul. Il a gagné ci instance yëpp.
Naby Vision.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gajaga Badara Gajaga, yow de foogoon na ni sa fen wu rëy wi nga fen fii ci Sénégal ba picc yi sax di ko sabe, nga dellu fen ba mbaam yeeg xar yeeg bëy yi di ko sabe. Foogoon na ni booy dellu si di nga am tuuti.
Donc boo leen gisee tout le temps may ñëw ci émission Jàkkaarloo, dafa nekk émission boo xamante ni c'est très suivi. Sénégalais yi ñëpp bokk ñu nekk benn, te am na ñoo xamante ni benn nopp la manipuler leen, lu leen yóbbaale dafa yomb, leen yóbbaale dafa yomb. Moom ay nit ñu wute ñu fay nekk def di wax ci plateau yi, ku ci nekk nag ak li la tax a jóg, ku ci nekk ak li la tax a jóg. Dem dégg nañ Fou Malade analyser na ba mu neex, mais fin analyse bi fa mu ko yóbbu mooy manipulation bi. Fou Malade au conseil la nekkoon, ñoom ñi ngi ci problème mu jot seen salaire, ndax seen salaire jotuñ ci, ndax au conseil tas nañ ko, ñu toog 2 mois di réclamer seen ay salaire. Fou Malade wax na ci biir waxam, mu ni wax na ci rapport bi, dal na sax ci kii Ndour, kii Malick Ndour bi ñëwoon, dal na ci ko am expliqué, mais fin bi nee na ñii nag dañ leen a fal pour ñu régler problème mu sénégalais yi. Mu ni waruñu sukk kon bu ñu sukkandiku ci ay rapport comme nii pour wane ni seen télé wala wane ni bu ñu mënul def dara wane ni rapport. Mais Fou Malade loolu boo ko waxee loolu.
Naby Vision.
C'est-à-dire ñoom dafa mel ni dañoo xamul ni rapport bii génn, c'est une obligation. Nguur gu ñëw bees mu def ko, obligation la. UEMOA moo ni nguur gu bees bu ñëw ci dëkk, balaa ngay def dara ci 3 mois yi may nañ la. Après bu ñu la may 3 mois nga def rapport, ba yeneen 3 mois yi balaa moo jeex nga publier rapport bi, wane nguur gi nga passé li mu yore woon dëkk bi, maanaam audit finance publique. UEMOA mi ñuy jox xaalis di lebal Sénégal xaalis moo def loolu, exigence UEMOA la. Donc nguur gi defu ko pour làqatu wala pour lay. Nguur gi def rapport bii nii, nguur gi def lu rapport bii nii nga xam ne sur demande UEMOA, exigence Macky Sall waroon ko def en 2019, defu ko. Bi muy remplacer Macky Ablaye defu ko. Ñii ñëw respect, boo ko defee mooy respecté nga loi, boo ko deful mooy respecté woo loi, parce que loolu exigence la loo war a def la. Nguur gi def ko, publier ko. Léegi am ñoo xam ne dañoo jàpp ni maanaam lu bon li waa APR def, donc ñun dañoo bëgg a sukkandiku ci loolu wax ni bu dëkk bi dëgëree loolu la. Du noonu. Nguur gi fi nekk, nguur gi fi nekk bi ñu ñëwee ba léegi, Banque mondiale joxu leen xaalis, FMI joxu leen xaalis, gars yi sàcc nañu alal askan wi, nëbb ko ci seeni kër, tëj ko, bloqué seeni compte, dëkk bi ñu taxaw. Terewul nguur gi ñi ngi doxal dëkk bi niñ ko war a doxale.
Naby Vision.
Ñi ngi fay salaire yi niñ ko war a fayee, ñi ngi recruter. Année prochaine plus de 6000 enseignants ñoo nar a dugg, ñi génnee ci concours FASTEF bi nga xam si plus de 4000 enseignants plus 2000 yi ñu war a recruter. Nguur gi plus de 1000 milliards yoo xam te ni presque fayagum nañ ko ci dette yu fi Macky Sall bàyyi, ay dette yu fi Macky Sall bàyyi, liñ ci fay kenn xamul nu mu toll. Nguur gi relancé na lépp luy liggéey loo xamante ni Macky Sall bàyyi woon na ko fi, yenn yi xaalis taxoon koo taxaw, yeneen yi ay tappale taxoon mu taxaw. Relancé na ñëpp ba dugal xaalis ba liggéey reprendre, muy lu jëm ci ay tali, di yóbbu ndox ci àll bi, di yóbbu courant ci àll bi. Ñii ñi ngi liggéey seen liggéey, rapport teewu leen dara, tënku leen. Sénégal képp ku dem jënd ceeb tey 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 non parfumé nga xam te ne moom la ñuy lekk ñun sénégalais, borom xaalis ñoo lekk li parfumé ah, mais ñun sénégalais yi ëpp lambda bi non parfumé, état bi wàññi ko bu baax a baax a baax. Ñii naan ñi ngi koy jaayee jëndee 17 16 500, ñii ñu ko jëndee 17 500. Man 17 500 laa ko jëndee dem te 21 000 la doon jar ak 20 500. Mburu wàññeeku ak leneen ak leneen. Spéculation am na ci suukar bi gu demee noonu, mais prix bi nguur gi def plus de 50 et quelques milliards def ko ci prix yi pour wàññi ko, stabiliser courant bi, stabiliser ndox mi. Te lépp Macky Sall defoon na ay programme, lépp naroon a yéeg.
Ñii xaaruñu ay rapport, ñii wéeruwuñ ci ginnaaw rapport pour wane ni seen tële wala nangam si nangam, te Sénégal kanam la jëm. Badara Gadiaga ñëw moom ni moom daf ni kenn mënu koo vaar, moom lii la waxoon laa la waxoon. Badara Gadiaga, c'est pas vrai, waxoo dëgg. Badara Gadiaga, bi président Ousmane Sonko ne le pays en ruine, yaa taxaw ni ko dëkk bi nekkul en ruine. Yow yaa ko ne dëkk bi nekkul en ruine parce que Macky Sall defar na fi TER, Macky Sall tabax na fi centre Abdou Diouf, Macky Sall tabax na fi stade, mais ni ñun loolu dañ koy lekk. Badara Gadiaga, loolu yaa fi wax wedd président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko bi mu taxee wax 1000 milliards barki de moo Ndiaye, yaa woo ñoom Karim Xrum Xax, woo ñoom ñëpp nañ taxaw dem porter plainte pour que Ousmane Sonko génnee 1000 milliards yi. 1000 milliards yaa ngi ci biir rapport bi. 1000 milliards yi nga doon laaj mi ngi ci biir rapport bi, ngeen kenn mënu laa vaar. Barki Demba Ndiaye, émission bi passé nga taxaw nga ni Tahirou Sarr procès bu mu dem gañe ko, kenn mus ko toppee ci dara nangam ak si nangam. L'Observateur fi nga toog noonu taxaw weddi la, journal baa ngi fi wane ni moom mi ngi war a dem wuy ji ci 94 milliards yi ak leneen ak leneen ak leneen. Ci tappale képp ngeen nekk, c'est-à-dire émission la boo xamante ni jàkkaarloo, c'est-à-dire ñoom c'est pour semer le doute ci bopp si yenn Sénégalais yi. Moo tax Pastef damay wax man suñu dirigeants yi, damay ndox benn mbir. Gis na ni ñu opposé woo noonu la ñu war a gouverner réew mi, ni ñu opposé woo noonu la ñu war a gouverner réew mi. Waruñu toog di seral, waruñu toog di seral. Ministre de la justice su mënta jël ay responsabilités ci ñi ni ñu yore, du tee gars yi ñi ngi liggéey, li ñu war a def ñu ngi koy def bu baax baax. Sénégalais yi, maanaam man li ma daan yónnee par weer lay yónnee, te fañ ko daan dugal lañ koy dugal, dara yàqul. Ñi daan yónnee ñi ngi yónnee, ñi daan jot seen salaire ñi ngi koy jot. Ku daan tappale nag daan doxantu ci bureau ministre yi. Démb gis naa Badara Gadiaga muy défendre bu baax a baax Lat Diop, di wax ci Lat Diop, di jooy. Lat Diop problème la am ak privé sénégalais comme moom, ku mu lekk xaalisam.
Naby Vision.
Ba pare état bi di ko topp. Ñi daan gis ñuy saaga ñëpp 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 ci biir réseaux sociaux yi, ñoom ñooñ ba ci ñoom Badara Gadiaga xol la doon waxee démb, wax na bay bëgg a saaga démb, wax na banaan sénégalais yi duñ muñ kanara muña, daal di mel ni kuy saaga di waaj a saaga noppi, parce que xol lay waxee, dañoo sonn parce que ñoom ñoo daan raser les murs, di raser ci bureau yenn kilifa yi. Loolu moo amatul, moo tax di ngeen gën a yuuxu. Ñun ñi nga xam te ne li ñu daan dundee, li ñu doon dundee, xaaru ñoon Macky Sall ci dara, amuñu benn problème. Suñu njaboot yi ne foofu noonu Sénégal nga xamante ni lañ daan dundee, xaaruñu woon dara ci nguur Macky Sall, amuñu benn jafe-jafe. Ki daan xëy di jaay fëgg jaayam, ki daan xëy di def ambulant, ki daan xëy di dem Jakarta di am li mu daan am di ko dundee njabootam, xaaru woon dara ci nguur Macky Sall, amul benn jafe-jafe. Mais képp koo xam ne dañ daan jox benn bidon boo doon nampe ñu rocc ko, robinet boo doon tànkee ñu tëj ko, di ngeen yuuxu ba dee, mais dara du fi soppeeku. Di ngeen gën a sonn, di ngeen dem liggéey. Démb Badara Gadiaga wax na ay aaya yoo xamante ni te bu paree dem soirée Pape Diouf, su paree soirée bu am Paris ma nga fa teg dil teg xel la nekk di def ci réew mi, mais loolu du jàll. Réew mi nguur gi xaaruñu rapport wala wéeru ci ay rapport. Li ñuy def ñi ngi koy def, relancer waat économie sénégalaise, teg fi Sonacos muy recruter, fay gerte amul bon cette année, bon amu fi, xaalis lañ génnee teg ko ci table ji. Air Sénégal nekk meilleure compagnie présentement biir Afrique. Lépp xaaruñu ci ay rapport wala wéeru ci ay rapport naan lii ak lii, seen waxu tappale yooyu.
Gars yi béggee di leen ziar man.
Naby Vision.
Ñun Sénégalais lu ñu dal ñoo ko yóbbu suñu bopp, lu ñu dal ñoo ko yóbbu suñu bopp, parce que Ablaye Wade waxoon nañu Macky Sall, waxoon nañu jikkoy Macky Sall de. Ablaye Wade génnoon na fi ne Macky Sall mii dëmm la, dëmm. Sénégalais yi bare di dal ci kawam na ko da ngaa soxor, yow yor nga Sénégal 12 ans, bàyyil boobu mu liggéey. Malgré Ablaye Wade, Idi, Macky Sall, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu soxee ko, muy PS moo leen soqe. PS moo jur PDS, PDS moo jur APR, moo jur Idi, PS moo jur Taxawal Sénégal muy Khalifa Sall. Ñoom ñëpp benn clan bi la, kenn baaxu ci. Mais Ablaye Wade bi nga xamante ni mooy bàyyi Macky Sall, defal Macky Sall lépp ci politique, yor Macky Sall defal ko lépp ba tey ba falee Macky Sall, Ablaye Wade tax na, Ablaye Wade tax ñu xam Macky Sall. Ablaye Wade moomu moo taxaw daan nañu Macky Sall mii dëmm la, ñu Sénégalais ñu lànk. Tey lii mu lii Cour des comptes di wane génn nii mooy wane jëfinu dëmm yi Ablaye Wade doon wax ni kii dëmm la, ay jëfinu dëmm la rek, jëfinu dëmm la rek moo nekk nii di feeñ kese, moom kese mooy feeñ. Parce que pour man lii dëmm sax xanaa buy lekk ni dina ko bàyyil dara, mais yow boole 18 millions sénégalais yëpp lekk leen ndeyam ba mu jeex tàkk, ba pare daw dem Maroc toog fa ba ay dëmm yi ndaw yi fii Sénégal nag ñuy wër plateau télé yi. Parce que ñoom Ousmane Sonko bi mu génnee wax dañu Ousmane Sonko day fen, Ousmane Sonko li mu wax du noonu, na bàyyi Cour des comptes wax. Léegi Cour des comptes génne na ay rapport am teg, léegi ñoom sax nee nañ Cour des comptes day duul.
Ñoom nee na Cour des comptes day fen. Moom léegi ñëppay fen Sénégal, léegi ñoom rek ñooy wax dëgg.
Naby Vision.
Te Ablaye Wade bi muy wax sénégalais yi ne Macky Sall dëmm la, ñun sénégalais ñi ngi wax xas Ablaye Wade di ko wax lu nekk naan dafa soxla, dafa def nii, mais dëmm bi mu doon wax feeñ na, parce que lii jëfinu dëmm la, jëfinu dëmm kese la jëf, mënoo koo classé fenn lu jëfinu dëmm kese. Pare dëmm bu mag bi dem ma toog fa bàyyi dëmm yi ndaw yi fii nag ñu ngi ci plateau télé yi di sonal nit ñi, nekk ci réseau yi di sonal nit ñi, di tàngal nit ñi. Te gis nga nii Cour des comptes génne ay rapport am wax ni waa kër Macky Sall nii leen def xaalisu réew mi, fii leen yóbbu boru Sénégal ay milliards du kenn xamul fu mu dugg. Même personne yooyu nag ñooy taxawaat fii ak 2027 ñëw di ñu laaj ay maire yi, ñëw di ñu laaj ay poste député, wala ñëw sax di ñu laaj ay ndey élection présidentielle. Sénégalais bu am fulla bëgg sa réew, képp ku bokkoon APR taxaw ci sa kanam di la wax ay waxu politique te xaaral ndeyam. Ku ci am fulla laa wax de, bépp militant, waxuma la ay leaderu APR, mais militant sax taxaw a yow di la wax ay waxu réew ak nii la réew mi def ak lii ay waxu politique te xaaral ndeyam.